Aajo ci ñàkk a def li ñu war a def mooy lépp loo xam ne humainement lu nit war a mën a def la ba war cee tayle suñu bakkan, bu ko jaree dinañ ko def pour lii am ci réew mi. Réew nag dañ koy tabax. Ku wax tabax wax processus. Ñi ñu jàkkaar lool ànd ak li ñu suuxat ci ay xarala, jumtukaayu communication, dañu bëgg a jouer psychologiquement ci boppu Sénégalais yi. Mooy ñii li ñu leen wax yépp dañ ko war a def ci benn at wala ci 3 weer, ci réew moo xam ne ñoom yàq nañ ko ci 60 at ak lu tegal. Seen combat médiatique yépp loolu la. Ñoom ku ci wéet ak boppam xam ni fi ñu jëm, fi ñu waroon démarrer bu yàgg te lajj ko, ñoom xam nañ ko. Te malgré tout nag, bu dul woon liñ fekk réew mi, ñoom ñu dugal ko ci guuta, lépp lu ëpp 5000 milliards nëbbu ko Sénégalais yi. Est-ce que xam ngeen luy 5000 milliards? Ñu lépp lu ëpp 5000 milliards nëbbu ko Sénégalais yi te dugal ko ci ay caaxaan ak ay pukkare. Tey mu jural ñu ñun ñu donnum réew moo xam ne ab lafañ la, réew moo xam ne dañ koo donn ak laago goo xam ne laago gu xóot la. Ñu war a góorgóorlu pour laago googu ñu defar ay jumtukaay yu ñuy permettre ñu mun a taxaw ba dox. Ñu nekk ci exercice boobu. Réew mi ñu jox ñoom dañu ko jox ak laago gu metti. Laago nag mën na doon nattu bu dee dafa am ci nit, mën na doon nattu sax bu dee dafa am cim réew, mais gii laago du nattu. Laago gu ay nit def la te tey ko. Laago gu ay nit def la te tey ko, te teguñu ko lu dul bëggoon a toog ci nguur ak yàgg ci nguur. Moo tax est-ce que lii ma wax nii ni mooy li ñu digaale woon ak askan wi, est-ce que ñi ngi ci? Waaw, ñi ngi ci. Lan mooy li ñu jànkoonteel ci ay difficulté nag wala ay obstacle? Parce que faw ñu identifier obstacle yi. Bu ci njëkk mooy résistance su système bi. Mbokk yi, ñi def mooy jàpp ni jox nañ ñu réew mi rek mooy système ba jeex na. Déedéet, système ba ka jiite woon réew mi moom lenn rek la, bopp système bi la. Te système yi dañu am benn force, mooy force de recyclage. Nguur gu ñëw ñu gunge la ba nga dem, ñu xaar kay ñëw, ñun fexewaat ba laxasu ci moom, te duñ ko jëmale fu bokk ak fi mu joxoñoon, waaye dañ koy delloo ci ñoom ci seeni pratique. Mooy essayer la gëmloo ni nguur dafa am ay réalité. Yàgg leen wax ni nguur amul réalité. Yow mi ñu fal yaay jox nguur gi réalité am. Nguur amul réalité. Nguur c'est une entité abstraite. Kan mooy nguur? Kan moo mën a dox ba jàpp nguur ne nguur a ngi nii? Moo tax ñu màndargal ko ay institution. Nguur yaa koy jox contenu, du moom moo lay conditionné. Ci lu laaj nag courage ak constance, parce que système bi day résister. Système bi ay hauts fonctionnaires la, système bi ay magistrat la, système bi ay homme politique la, système bi ay homme d'affaires la. Système bi lu doy waar la. Te li njëkk ci mission am mooy suñu falee président de la République, mooy nu ñuy def ba isolé ko ak base am.
Mooy premier manœuvre système bi, parce que moom li mu bëgg a occuper, moom la parti politique bi xeex ba egg si nguur gi war a occuper. Moo tax da koy gis comme adversaire. Eh bien, dégg nga maam, l'état c'est compliqué, nous on est de grands commis, ñun ñoo xam, ñun ñoo mën. Xool nu ñuy écarter président bu fi musa daanu. Ba ngay daanu, boo xoolaatee sa bopp, gis nga ni yow ak sa parti sorantewul ngeen lool. Loolu mooy système bi. Moo tax am na ko wax léegi, tudd état, tudd parti. Ñi ngeen di dégg ñuy wax ñépp léegi dañ naan l'état parti Pastef. État parti mooy yoon. Xam ngeen ndax lan? Suñu delloo ci science politique, c'est pourquoi en Amérique on dit administration Trump, administration Bush. Kuy ñëw da ngay àndaale sa administration, parce que da nga liggéey, def programme, ñi gëm programme bi ñëw ànd ak yow, nga jàkkaarloog ñeneen ak ñeneen, muy ku yor nguur gi, muy ku yor opposition, ku nekk yor programme am, nga daw di xeex ba Sénégalais yi wóolu la, jox la. Da ngay am courage yu ànd ak ñi gëm programme bi, ànd ak ñi xam programme bi, ngeen assumer seen responsabilité. Bu baaxee yéen la, bu baaxul yéen la. Du waxu séddoo poste nag de, parce que buñ ko delloo foofu nag, du waxu séddoo poste lii la ñuy xaar, parce que maa ngi calculer lu ñu may jox. Man dama wax liggéeyal askan wi, loolu laa wax. Système boobu mooy li ngeen gis nii. Boo lëng laalee dara rek, ñëpp jëgandoo. Société civile, lenn ci société civile bi, ndax dafa am Sénégal ñoo xam ne jàpp nañ yow yaa war a créer sa parti, yaa war a jël risque opposé wu, yaa war a jël dem xeexi, mais bis boo eggee ci nguur gi, ñoom ñoo war a gouverner, wala da nga war a co-gouverner ak ñoom. Looy ci politique yi, parce que ñuy jaxasoog nguur gi, di liggéey ak moom, di jot ay rapport, te seeni financier, seeni bailleur ngi fële, rapport bu ñu jot egg na foofu. Système bi dañ koy attaquer. Nous avons le pouvoir pour appliquer les réformes que nous avons promis aux Sénégalais, te il faut ñu assumer ko. Boo tuddee magistrature, ñëpp jóg yooxu. Dégg naa sax ñu ne dama doon ñaan audience magistrature. Xam nga, fooye sa xel neex na. Lu may doy audience ak Union des magistrats?